Ami internetu Dakar Buzz, nuyu naa leen bu baax a baax, di am mbégte lool di janoot ak yéen saa su ne rek. Tey nag dañu génn di waxtaanee li nga xamante ne mooy cas de meurtre yi di xew fii ci Sénégal. Du ci Dakar kese, boo génnee sax ba ci hors de Dakar da ngay gis li ni mel moo ngi am ba léegi. Tey ji képp ku di waajur wala képp ki nga xamante ne moo ngi génn du dox rek, booy génn sa xel du dal, ndax li nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku fan yi, reyante bi bëri na ci biir kër yi, ci mbedd beeg fépp. Ba fan yi rek ñu ngi lii muy Pikine, muy Géejawaay, ba ci sax fi nga xamante ne mooy Ndaam, département bi nga xamante ne ci Koumpentoum la ñu nekk, ñu ngi fay gis ay reyante yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla nit ki boo tëddee sa xel du dal. Ba tax na rek tey ñu génn waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy population bi, waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy yaay yeeg papa yeeg frère yeeg sœur yi, xool lan moo ciy nekk seen kàddu ak lan la ñuy proposer comme rek mu nekk solution ci bile mbir.
Non, li ma ko gisee mooy maanaam ñàkk responsabilité, parce que réew mi Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te tey ñun ay jeunes lañ, dañuy ne ci temps bi di liggéey, mais am na loo xam ne dafa rafetul, parce que lu ci bëri maanaam ñàkk liggéey ñoo koy def. Parce que tey ji boo amul liggéey nga ne sa kër war a yeew, war a def dara, defoo ko, da ngay dem gain yi, da ngay dem yor ay paaka di agressé, di jam ay nit. Te loolu maanaam ñu dimbali jeune bi, dimbali ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di liggéey, dafa am solo quoi. Loolu rek moo ko waral, mais en tout cas rafetlu wuñ ko, wax dëgg Yàlla metti na trop, parce que boo xoolee année bi ñu rey bëri na, mu nekk loo xam ni xam nga lu am solo la comme ni nga ko waxee, xam nga wax dëgg Yàlla. Mais nag en tout cas daal ñu ngi koy, waaw, réew mi métti na, waaw, nañ jàppale jeunes yi ñu liggéey. En tout cas sonn nañ daal, nit ñi sonn nañ, ñu ngi rey xale yi, metti na trop trop trop. Ñu ngi ñaan jeunesse bi daal ñu jàppale, ñu jàppale ñëpp, jeunes yi mënoon liggéey, xam nga, parce que tout tànk yi ñuy rey nii yëpp li ko waral mooy ñàkk liggéey, parce que boo amul liggéey ngay yeewu sa kër, da ngay war a def doo def, xam nga, da ngay dem gain yi wala nga def lu la neex. Mais ñi ngi ñaan daal ñu dimbali jeunesse bi, may ñu liggéey liggéey bu baax, xam nga, jàppale nit ñi quoi, waaw.
Yow Géejawaay fii nga dëkk, naka ngeen di dundee loolu? Est-ce que da ngeen di teel a tëdd? Côté sécurité bi nan la fi demee?
Non, cité bi moom presque mën nga teel a tëdd déjà, mën nga xam nga boo wàccee nii da ngay toog sa gàlle, parce que doo génn, boo wàccee doo am foo jëm, sa gàlle ngay toog, waaw, teg sa ataaya naan, waaw, parce que wóorut boo toogee ba ay minuit yooyu noonu, wóorut sax pour nga génn ay minuit, wóorut quoi, ay 0 heure pour nga génn wóorut, parce que tey jii lu ne nga fi mën nañ la def agressé la te yoroo dara, parce que loolu rek lañ fiy def nii, jeune dañ lay agressé te yoroo dara, fekk ñu jam la nga perte, te loolu métti na trop, ñu ngay métti lu quoi.
Xam nga bu njëkk ba buñ lay peut-être bu ñu faatee nit ku lay faat ki yow doo ko xam, ab jàmbur lay jóge, mais léegi dañu gis ne ñu jege la, ñu xamante la ci.
Waaw, loolu comme ni nga ko waxee rek, parce que lu nga ko waxee rek noonu la demee, parce que tey jii jàmbur la doo ko xam, nit mën na la bette ginnaaw jam la, doo xam kan moo la jam, te du mujj fenn, dañ koy mujjee bàyyi mu sedd, buñ dawalee tuuti dañ koy yóbbu wala nangam naan dañ koy mujjee génnewaat. Loolu daal war nañ ci wax daal, wax dëgg Yàlla war nañ ci wax.
Est-ce que d'accord nga ñu rétablir peine de mort pour mu nekk genre solution wala?
Mais côté boobu moom man sama solution moom maanaam comme ni nga ko waxee rek, man d'accord naa ci côté boobu, parce que tey jii rey bakkan dafa fort, nga jàpp bakkan nit nga rey ko, doomu aadama ki nga xam ne gënoo ko nga rey ko, léegi ñu tëj tuuti génnewaat bàyyi mu sedd. Loolu moom bu ñu woon ku rey nit ñu rey la moom kenn du rey kenn, waaw, parce que loolu daal laa gis moom wax dëgg Yàlla, parce que tey jii suñ ko defee rek amaana lu bëri dina wàññiku quoi, nit ñi seen fit dina xaw a ragal tuuti, waaw loolu.
Naka nga gisee Sénégal fan yi nga xamante ne reyante bi bëri na te ay xale yu ndaw rek la ñuy nemmeeku wala ñu xamante? Bu njëkk ba dañ daan naan agression yi peut-être ni dalay agressé doo ko xam, mais léegi ku la jege moom moo la koy def, naka nga gisee?
Waaw, man loolu li ma si gis mooy que ni éducation bi moo manqué Sénégal, éducation bi moo manqué. Dañ koy commencé si kaw nag, ndax éducation mënu weesu. Am na ñi nga xamante ni mun nga wax éducation verbale bi, am na ñi nga xamante ni ñoom dañuy jëf. Pour man loolu la quoi, ndax li ñuy wax nii si àdduna ni maanaam kenn du bale na néeg, kenn du bale ëtt ba pare soog a bale néeg. Mooy éducation si kër yi dafa manqué. Loolu nag moom moo génn si mbedd bi nii nii, te si kanam tuuti Sénégal, si kanam tuuti Sénégal gu garaaw la ñuy gis, man maa ko wax.
Gisoo ne affaire bi dina fi yem, peut-être nit yi dinañ trouver solution wala état beeg yeneen?
Non, état bi, population bi ñoo ko mën a jàppale. État bi mënul lépp.
Mooy comme li ma leen di expliquer ni comme kenn du bale ëtt ba pare soog a bale néeg. Lépp si kër gi la commencé. Suñ jéemee yaraat suñu bopp, ku nekk xoolaat sa bopp, jéem a defaraat jikko yi, pour man loolu noonu dina fi jóge quoi. Mais bu loolu amul, day gën a garaaw. Te man ni may gis ni booy ni ñuy doxee, te booy dañoo agressif, booy yu ndaw dañoo agressif. Ñun ñi nga xamante ne ñoo xaw a jël yenn âge sax xaw nañ tane, mais yenn booy yi di ñëw ni dañoo garaaw. Loolu man daal loolu laa gis quoi si affaire yi quoi. Ndax nañu góorgóorluwaat si suñu njaboot yi, góorgóorluwaat suñu bopp, ndax loo rus a def sa kanamu doom, buy sa doom dina ko rus a def si mbedd mi quoi. Pour man loolu laa gis quoi.
Est-ce que d'accord nga ñu établir peine de mort pour mën a saafara?
Waaw, affaire de peine de mort ak ay yooyu noonu daal, man daal loolu mënuma see wax quoi. Man daal li may wax ba wax ko, ndax loolu affaire de loi la ak yooyu noonu. Ndax même buñ établir pour peine de mort ba pare tey amuñ éducation bi normalul tamit, day gën a garaaw. Ndax booy yi moom, xam nga, ñoom amatuñ lu ñuy tiit daal, amatuñ lu ñuy ragal. Loolu man loolu laa gis. Waaw, peine de mort bi daal moom, xam nga, ça dépend. Ñu defaraat jikko yi daal, yaraat suñu doom yi, yaraat suñu bopp d'abord soo ko yëg. Ndax da ngay dégg gis nit nga naw ko loolu, mais bu waxee après da ngay kii daal. Ndax li ñu doon wax naan, li sëñ Moussa Ka doon wax naan, nit bu wax di Moussa, mais bu jëfee di Firawna. Nit jamono toll jamono ji nga xamante ni nit bu waxee muus nga gis Moussa, yonent Yàlla Moussa, mais bu jëfee rek nga gis jëfi Firawna. Loolu moo fi nekk, ndax nit ñi dañuy wax ba baax, mais bu ñu jëfee rek bon. Man loolu laa gis quoi.
Dañ la fekk sa bërëbu liggéeyukaay, est-ce que da nga fiy guddee wala booy ñibbi wala booy génn di nga am tiitaange pour ñëw liggéey si ak wàcc tamit dem?
Waaw, fii xam nga Sénégal léegi lépp si risque, risque la, lépp risque la. Dañoo toll fi nga xamante ni ñun fii ñu nekk nii lépp risque la, ndax booy fii da nga leen di gis façon booy bu nekk ngay gis, mais tamit yow yaay gérer sa bopp rek. Booy bu indee délinquant am, yow ngi indi xam nga mbalak yeeg affaire yooyu expliqué, après moom day wàcc, mais doo ko fekk si lu mu bëgg. Nit boo ko bëggee dominer, doo ko fekk si lu mu bëgg. Boo ko fekkee si lu mu bëgg, surtout sa noon, boo ko fekkee si li mu bëgg rek, après moom foofu lay jaare pour jël la quoi. Mais yow yaay xool ànd ak sa conscience tranquille pour nekk fi nga war a nekk quoi. Waaw, mais yéen nag kontaan nañ si yéen. Li ngeen di def nii dina tax ñu bari li ñu war a wax, ndax am na ñu bari ñi nga xamante ni war nañoo wax, waxuñu. Ñi presque ñi nga xamante ni ñoom ngeen di dëpp micro yi ñuy wax, yaakaar naa ne ñooñu amuñu lu ñu wax, ndax ñoom niveau bi ñu toll la. Ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk si suuf, ñun ñoo xam lu bari li nga xamante ni moom mooy daw fii nii si réseau bi daal. Yéen tamit ñu ngi leen sant di leen jaajëfal.
Waaw, jàngat bi moom bu si njëkk mooy ci affaire parents yi, ñi war a dewaat yar seen doom bi bu baax. Mais tamit xale yi tamit souvent da ngay dem ba mujj gi affaire mala da leen xaw a dal, parce que yenn affaire yi moom da ngay yaakaar nit ku ànd ak sa conscience tranquille doo ko def, parce que tim sa morom di koy def lu metti, di koy rey wala nga koy def lu ñaaw, dara jaru ko ci àdduna. Kon nit ñi war a mën a seetaat bu baax lu ñuy def, moo am solo.
Lan nga yaakaar ne moom mooy doon solution pour phénomène bi jóge fii nii, parce que yàgg na fi?
Solution bi maanaam ñu xoolaat peine yi ñuy teg rek, ñuy teg nit ñi, parce que ñu delloo ci Yàlla rek dinañ mën a xam nu ñuy gérer, parce que Yàlla moom defe naa moo ñu gën a xam ñun nit ñi. Yàlla mu teg peine de mort moo ñu gën a xam, mais nag ci kaw ñu am juge yi yoo xamante ne dañuy maanu daal, parce que tëj ñu fi indi bataille defuñu dara, accusé leen, tëj leen. Kon loolu peine de mort pour ñu indi ko, il faut ñu am juge yoo xam ne juge yi maanu, ragal Yàlla, teg tam ci affaire yi ci leer nañ ba pare balaa ngaa jël mën a teg nit ki peine de mort. Mais tëj nañ fi ay nit ñoo xam ne leen tëj ay 20 ans, ñi ay 10 ans, defuñu dara, enquête bi du jaar yoon quoi. Mais nañu xoolaat juge yi ba mu normal, ñu soog a def peine de mort. Loolu mooy solution bi.
Sa biir wax dégg naa la ngay wax waxi éducation, peut-être éducation bi manqué na, mais est-ce que tamit sécurité bi yaakaar nga ne doy na?
Sécurité tam des na tamit, parce que sécurité sax am na bari fii. Souvent da ngay gis guddi gi ay genre booy yoo xamante dañuy jugee fu nekk, ay yëmbal fu nekk lay jugee, xale yi ndaw, ay mineur, jigéen ak ay góor yëpp di toog ci fi lañ day ci parking bi. Souvent maay génn yenn samay xaj dàq booy pour ñu dem, parce que ñun ñoo fi nekk, kon duñ nangu kenn sàlle fii guddi gi. Waaw, dañu fay nekk ba fi nekk 22 heures mu wàcc, mais da ngay gis lu nekk ngay gis. Mais il faut que daal parents yi vigilant bu baax seen doom, sa doom bu génnee nga xam fu muy dugg ak fu muy génn. Mais nag problème tam manque moyen tam moo tax kenn mënut a téye sa doom, parce que baloo téye sa doom ci kër gi amul lu mu jàpp, il faut que mu génn def ay pexem. Loolu moo indi yëpp ñàkk moyen yow da si police tamit nañu defaat vigilant bu baax, def ay patrouille di génn di xool yenn circuit yi, ba am na solo.
Fu réew mi toll, est-ce que doo tiit pour booy génn wala booy ñëw di liggéey si, parce que liggéey rek moo la fi indi, doo faral di tiit ndax li ngay dégg?
Si souvent damay souvent sama man sax mën naa bañ am pression boobu noonu, mais si parents yi dañuy tiit. Souvent ma gën a ñëw, sama mère day woo téléphone bu nekk: foo toll, foo toll, ngir ñàkk sécurité bu mat métti bi rek ci nekk si dëkk bi. Mais police daal nañu war a def di def ay patrouille, di génn si oto yi, foo tourné gis oto, sa xel mën a dal. Mais mën nga dox ay kilomètres doo gis police, loolu tamit ñàkk sécurité la.
Waaw, instant yi ñu toll nii moom dafa fréquent moom, rey bi bëri na, metti na. En plus ñi nga xamante ne nii dañuy guddee wàcc, war a jaare surtout yoonu VDN bi, yoonu tali bi, yoonu tali géej bi, day metti si ñoom, parce que chaque jour, surtout ñun ñu dëkkee côté Guédiawaye gi, presque chaque semaine ñu dégg ñu ne rey nañ fi kenn, jàpp nañ fi kenn. Surtout borom moto yi, dañuy bàyyi ba ñuy jàll ñu commencé na xëcc leen. Mais rey bi yamul ci cadre tali beeg yooyu noonu, ba ci biir kër yi sax léegi da ngay dégg ñaar ñi doon xeex, kii rey na morom bi, ñaar ñi am nañ problème, ki jam na ko paaka. Ay xale yu ndaw léegi, histoire moo mujjee dégg rek, benn xale bi 11 ans la am, benn xale bi 12 ans. Dafay dem ba comme si dafay mel ni que ñun suñ bopp yi dafa am leen lu ci nekk loo xamante ni du cadre nit. Nit kese koo xam te àndu ak dara mënul xool moroomam, surtout nga nekk xale boo xamante ni yow jàng moo la war. Instant boobu nga nekk classe CM2, war a préparer examen, sa xel nekku ci leen lu def nit lu metti, lu metti, lu ko war a metti ba mu fay jaaree di ñàkk ba kanam. Franchement man je me dis que ni man su ma ko déggee, man may wax que ni kii nii xanaa bi muy def lii nekkul ak boppam, àndul ak sagoom.
Parce que yaakaar ne moom moo waral loolu, éducation bi la, manque de sécurité?
Waaw, éducation bi si la bokk, éducation bi si la bokk, ndax yarin yamuñu. Am na xale yoo xamante ne tey ji taluñu sax nekk si mbedd xeex bay jamante, parce que seen kër yi am nañ fa benn genre emploi boo xam, emploi du temps boo xam ñoom si la ñuy demee jàngi, wàcc, ñëw. Bu ñu nekkee seen kër dañuy am heure bu ñuy nalaw ak heure boo xamante ni ci la ñuy yeewu, heure bu ñuy fo ak heure boo xamante ni fo ñu si. Suñu waree fo dañuy dem jël seen machine soit seen télé fo foofu noonu. Suñu paree jàng seen ay leçons, bu ñu xëyee jàngi, wàcc, ñibbi. Mais am na ci ñoo xamante ni ci mbedd bi la ñuy yenn pratiquement, ci yéen ci mbedd bi. Bu ñu xëyee 8 heures, bu ñu yeewoo ñu ngi ci mbedd bi, ñu ngi ci mbedd bi. Cas yi ñuy gis ñoom dañuy xale lu mu gis rek lay répété waat. Li ñuy gis population bi di ko dundee, ñoom après ñoom dañuy yaakaar ne loolu la ñu war a dundee, parce que ñoom dañuy wax sax dañuy essayer. Suñu gisee di def benn affaire, au lieu que ñu xam lu baax la wala lu bon la, mais dañ koy essayer. Mais ku fi xamante ni mu ngi këram, papaam di ko jox éducation boo xamante ni bu baax la, wala yaayam di ko jox éducation bu baax la, bu gisee dara si mbedd bi sax, bu demee këram dina wax: "Yaay, ah, ma dama gis kii def lii, kii def laa", mën ko surveiller. Mais xale yi kenn mënut, je me dis que xaw ma dañ leen mënul surveiller, xaw ma dañ leen bàyyi seen sago, xaw ma lan la.
En tant que jigéen, lan ngay proposer comme solution?
Ah, xanaa ñu xoolaat yar yi si biir kër yi rek, ñu xoolaat ni ñuy yaree suñu xale yi, xoolaat ni ñuy waxtaanee ak ñoom, xamal leen lu baax, xamal leen lu bon, jëm leen téye nag, surtout si kër yi, parce que mbedd bi moom dina joxe éducation bu baax, mais dina joxe éducation bu bon. Mais li ciy sens mooy yow nga xàmmee lan moo baax si mbedd bi ak lan moo bon si mbedd bi. Comme que génn si mbedd mënul ñàkk, parce que mënuñu xëy ñun ñëpp toog suñu kër, ku nekk yaa ngi bëgg a xëy wutuloo am, kii mu ngi xëy wuti lu mu am, yow yaa ngi xëy wuti loo am. Kon xam nga mënuñu toog ci kër yi, daanaka mbedd yi lañ gën a dëkk que suñ kër yi. Mais ñu jiima jim ñu wax ñun lan moo baax si mbedd bi ak lan moo bon si mbedd bi, parce que ñi nga xamante ni dañuy nekk si kii di agressé bay rey nit, xëy na tey jii suñu amoon ci luñ jàpp liggéey, xëy na duñ nekk ci mbedd bi di agressé, ndax ñi am ci luñ jàpp ñu ngi xëy dem liggéey, ñoom wàcc dugg seen kër yi tëdd. Mais ñi nga xamante ni amuñ ci luñ jàpp, amuñu liggéey, ñooy nekk pratiquement dem ba maanaam am xolu kiñaan ak xolu soxor ba mën a jël sa moroomu jullit di ko rey, di ko def loo xamante ni nii jëf bu ñaaw la, parce que emploi bi amu fi tamit. Loolu da ciy joué bu baax a baax. Ñun tamit jeunes yi ñu bañ a xeeb benn liggéey, parce que jeunes yi léegi dañuy xeeb liggéey. Tey jii koo ci wax yoral genre tegal fii taabal, tegal lii, jaay lii, jaay la, dafay bañ. Danaan man en tant que ni ma mel, en tant que ni ma toll, waruma def lool. Ta warul xeeb lool, warul xeeb que ni, parce que loolu bu fekkee yaa ngi ci gañe loo xam te yaa ngi ci sutura la, yóbbuwul sa dignité dara ak sa ngor dara, man moo gën fuuf nga toog si mbedd bi di agressé, di rey ak di sàcc loo xamante ne nii soo ko sàccee tey balaa suba mu jeex. Parce que boo ko sàccee tey ji, balaa suba nga def jaayee ko leneen wala nga jëndee ko leneen mu jeex. Kon li ngay teg table boobu noonu, boo ci doon am sax journée 1000 francs wala 5000, ku la ci fekk jàppale la te Yàlla tax, nga xam ne fekk na la, ku la ci fekkul nga xam ne loolu la Yàlla séddee, nga muñ ko. Loolu laa ci xalaatoon daal.
Ndeye Bousso, naka nga gisee fan yi Sénégal rayante bi nga xamante ne xale yi ñu ngi koy rayante, naka nga gisee loolu?
Wallaay metti rek, metti si ñun waajur yi, metti si ñëpp, te ñu war ñoo dimbali nag ci sécurité, ndaxte tey jii bu neexoon nguur gi rayante boobu du am, parce que gis nga saa yoo gisee politicien am benn problème, nga gis boo wàccee si dëkk bi foo tourné gis policier ñuy garder noonu ñuy garder nag. Suñ ko garder woon suñu kii, suñ doom yi tamit duñ dee.
Parce que ñun bu yàggu rek suñu buntu kër gee rey nañ fa benn xale fii ci bassin bi. Xoolal loolu, dañoo yeewu rek gis ñu ne xale bi dee na, ah moroomam rey ko. Te ñun xam nga ne loolu metti na. Kuy yaay rek dangaa am problème fi mu ne, bu sa doom génnee doo amati looy def, sa fit du dal ba muy ñëw. Xam nga loolu metti na. Suñu sañoon daal ñu defal ñu sécurité bu doy ci ñun ak suñu njaboot.
Am na ñu bëri naan sécurité manqué na naam, waaye tamit éducation bi dafa manqué ndax parents yi talatuñu yar seeni doom.
Wallaay loolu tamit dëgg la, parce que man soo xëyee tey war a yar sa doom, nga xam ne xëy soo toogee ak moom nii ba ngoon jot doo am lu mu lekk, doo am lu mu naan, nga daw nii tey yaa ngi ci marché yi, yaa ngi ci feneen pour sa doom lekk. Xam nga loolu tamit si gouvernement bi la bokk, ndax amuñu ndimbal, xale yi amuñu liggéey, ñi ngi taxawaalu. Foo fekk benn milieu bu mel nii ay xale yu góor a nga fa di xeex di defante yëpp. Suñu amoon liggéey xëy na ñun bokk nañ ci éducation, mais tamit gouvernement bi war nañoo dimbali, ndaxte loolu tamit suñu amoon liggéey, xale yi am liggéey, waajur yi am tamit ñoom it ku leen dimbali, ñu mën a toog di xool seen njaboot, xëy na yooyu yëpp du am. Mais nag gis nga ñun ci lañu, mais ñeneen ñi tamit ci lañu, waaw.
Ani lan ngay dénk njaboot yi, yaay yeeg ñëpp, lan nga leen di wax?
Lu ma leen di dénk daal mooy ku ci am sa doom su matee jàng, dugal ko alxuraan, mu jiitu ci xolam, jiitu ci xelam. Léegi leneen loo siy teg nga doog ko see teg, ndax alxuraan mën na dindi yu bëree bëri. Te tamit Facebook, téléphone yu bëri, télé yi, yooyu yëpp ci la bokk, ndax xale yi lu fi ñuy dugg ñoom, yow seen yaay du ko xam. Te ni ñu violence daal niñ koy seetaane, ñoom noonu lañ ko bëgg a dundee. Te xam nga li ngay dund ak li ngay seetaan bokkul. Ma leen di ñaan daal ñu moytu Facebook, moytu yooyu ak télé yi daal li ñuy génne tamit ñu koy xool. Ñun waajur yi tamit ñu góorgóorlu rek, waaw, loolu daal laay ñaan.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa la soxna si.
Fay naa la.
Fan yii ñu nemmeeku Sénégal dafa métti, képp ku di yaay mbaa ngay papa rek mbaa nga yor njaboot di nga tiit ndax sa xel du dal. Lu ko waral nag mooy xale yi dañuy nekk di reyante seeni biir. Luy naka?
Màggat ñi sax dañ leen di rey de. Bu guddee ku ne dangay doo nelaw, ndax ku ne yaa ngi yaakaar danañ la rey, wala ñu jël say xar, wala ñu jël sa lu baax la loo yore rek danañ ko jël. Soo ñëwee yuuxu ñu rendi la, fekk kenn ngi ci kaw, kenn ngi ci suuf. Loolu da lan dëkke yàgg na, yii moom yàgg na. Léegi dañ ko tàmm ba rey nit moo rey am picc ñooy moom lañ yemale, ndax bëgg nañ xaalis te nanguwu ñoo liggéey, nanguwu noo jàng, nanguwu noo jàng métier. Góor ñeeg jigéen ñee yem, ñëpp xaalis la ñuy wër. Xaalis nag bala nga ko am da nga koo liggéey. Yéen ñi da ngeen a jàng ba sonn moo tax ngeen di reporter, def reportage. Nun mag ñi dañoo liggéey ba jur leen, bëgg ñu baax waaye baaxuñu. Lépp nag téléphone yee ko indi. Téléphone yi moo nu indi lépp lu bon lu ne. Téléphone
Ne téléphone yee yàq éducation.
Te téléphone yee yàq éducation xale yi, ndax bu ko koo ci nangu téléphone am mu dem ca moromam mu abal ko. Su guddee bu naree jàng, bu guddee mu yor téléphone bi ba bët set, bu guddee bu bët setee nooy jànge?
Loolu tamit waajur yi ñu ngi ciy bàyyi xel di leen di topp ba mu sës, ndax xale tamit dafa xam ki nga xamante ne da koy surveiller tout le temps.
Ah waa ji kat da boo bëggee sa doom baax wala sa sët, da nga ko topp ba mu sës. Soo ca mënatu dara fekk yàqu na ba na, ndax soo leen gardee ci kër gi tamit ña nga génn ca mbedd ma, seen morom yi ñu terewut ñoom itam yore téléphone yi. Kon lu ci nit man dara.
Fii ci Géejawaay bari na lu ñuy nemmeeku lu mel noonu, lan ngeen yaakaar ne moom mooy doon solution?
Géejawaay banlieue la, soo tëjee sa kër keneen tijji këram ni daa bari tiitar, ma ngi tëju. Loolu la nekke tapas la indi la histoire. Te gone bu njëkk ba boo ko ne masaan ni toogal fii fu lay toog, waaye meneen morom ma moo koy di ko def nii ba pour mu génn. Loolu loo ci man dara. Baayam liggéey na, ndeyam liggéey na, moom doo nga fa def, nga jàngal ko, defal ko lépp, waaye du fa jaar. Gone yi daal yàqu na.
Lan nga leen di jox comme solution? Lan ngay sàkku tamit nguur?
Gouvernement bi tamit am na ci part de responsabilité, ndax bu guddee kenn ñemewut a génn, policiers yi doo leen gis.
Boo ci gisee benn oto, doo gisaat beneen oto. Xam nañ heure yi ñuy jóg, 3 heures, 4 heures, du ñeme woo génn. Surveillance bi des na.
Vraiment loolu moom rafetlu wuñ ko, parce que Sénégal dafa nekk dëkku jàmm, te avant tout Sénégal moom dëkku jàmm la moom, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais cas de meurtre yi nag métti na, parce que xale yi léegi boo xoolee lu si ëpp amuñu liggéey, si mbedd bi la ñuy nekk di vadrouiller et autres. Loolu nag tendance boobu nag bu ñu ko toppee dañuy dem après bay violent daal, di comme exemple di xeex affaire yooyu noonu, te loolu moom rafetlu wuñ ko Sénégal, wax dëgg fa Yàlla moom. Te man moom su ma dama jàpp ne njiit bi Macky Sall la, loolu laa jàpp quoi, parce que même bu dul dara moom moo nekk si tête réew mi, te loolu noonu du yoon, loolu laa si xalaat.
Mais Macky yaakaaroo ne mënu surveiller ñëpp? Macky tey jii fu mu toog la toog, mais parents yi nga xamante ne ñoom ñooy nekk ak xale yi, xale yi ci koñ bi la, parce que lépp lu xew da ngay gis ci koñ bi lay xewee, parfois ci biir kër yi.
Dëgg la, mais parents yi tamit mënuñu surveiller ñëpp, parce que tey jii nii boo demee ba majeur, say parents tey jii mënuñu contrôler yow lan ngay def si mbedd bi. Ñoom tey jii dañuy liggéey ji, wàcc ñëw jox la nga lekk. Kon tey jii ñoom mënuñu surveiller lépp. Macky Sall tey jii nii mën naa ne Sénégal am na sécurité, amul sécurité, parce que tey jii même bu amoon sécurité, yenn cas de meurtre yi nii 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 du am, du am. Man loolu laa jàpp quoi, voilà.
Lan nga yaakaar ne mooy solution bi pour ce?
Ah, utal xale yi liggéey rek, utal xale yi liggéey rek, utal ndaw ñi liggéey, parce que ndaw ñi moom bëgg nañ liggéey. Sénégal moom ndaw ñi bëgg nañ liggéey, mais liggéey amu fi, liggéey amu fi. Loolu moom xam nañ ko moom, liggéey amu fi. Te ndaw yaa ngi jàng, ndaw yaa ngi góorgóorlu, mais liggéey amu fi. Loolu laa gis.
Jàpp nga ne bu ñu amee occupation amaana lii dina wàññi?
Dina wàññeeku bu baax a baax a baax, dafay dañ sax, incha Allah dafay dañ. Macky Sall moom moo war a libérer booy rek, voilà. Man loolu laa gis quoi, loolu mooy sama xalaat.
Waaleykum salaam.
Ça va sëñ bi?
Ça va, alhamdulilah soxna si. Maa ngi tudd Mamadou Diop, waaw.
Diop, naka nga gisee Sénégal fan yi, li nga xamante ne mooy cas de meurtre yi ñuy nemmeeku, te xale yi rek ñoom ñooy xëyante seen biir, ban jàngat nga am ci?
Waaw, loolu moom di ko ñaawlu fu ñaawlu yem, parce que metti na trop, parce que fan yi boo xoolee rey yi fépp la, ci banlieue bi, surtout VDN bi fii ñu dëkk Géejawaay, ci côté VDN bi récemment lañ fa rey nit ci rey bu ñaaw. Loolu nag ñun dañ koy ñaxtu, te dara lu waralu ko lu dul insécurité bi ci réew mi. Donc dañuy lancer appel rek Macky Sall, moom moom la fi Yàlla teg comme njiit, loolu dañ koy nangu, mu jël ci ay mesures. Am na yeneen yu gën a am solo que yi muy def, na wax ci rey yi ñuy rey. Loolu ñun ci loolu lañ koy xaaree quoi. Macky Sall génn def conférence de presse, génn wax ci rey yi ñuy rey ak insécurité bi, ñun loolu la ñuy xaaree Macky Sall, mais pas di xaar Macky Sall ci leneen, ci ay détails. Non, non, ñun xaaruñu loolu ci Macky Sall vraiment, voilà.
Yaa ngi wax côté VDN bi ak yooyu noonu, mais fan yi lu ñu nemmeeku lépp ci biir kër yi lay xewee tamit, loolu lan nga ci?
Waaw, loolu tamit, waaw, gouvernement bi mënul sécurité lépp, mais loolu tamit ci parents yi la rek, parce que am na parents yoo xam ne amuñu jot, parce que yow bu fekkee 6 heures du matin nga yeewu dem bàyyi sa doom, balaa ngaa gisaat sa doom 23 heures, yaa ngi daw dépense. Kon parents yi mënul yar, kon xale yi ñoom ñoo war a yaru, xale yi ñoom ñoo war a yaru, mais parents yi talatuñu dara pour yar xale yi, parce que parent boo ci gis mu ngi daw dépense, mu ngi daw dim di uti lu mu am pour jox ko njabootam. Réew mi moo metti, metti na ba fu metti yem. Donc dañuy lancer waat appel, xam nga, ñu utal ndaw ñi liggéey, ndaw li gën a yaruwaat, xam seen bopp, xam seen valeur, xam ñoom ñooy ñan. Loolu bu ñu ko defee rek, je pense que rey bi dina wàññeeku. Te ba pare tamit ñu jéem fee teg acte boo xam ni ku rey dañ lay teg en direct, def la télé en direct, ñëpp di la gis, ñëpp di la gis, ñu toroxal la toroxal boo xam ne ñëpp a ciy teg seen bët. Léegi ki naroon a rey moom tamit, moom bu gisee loolu xam ni kat man ku agressé wala ku sàcc wala ku rey ni lañ koy def, donc kooku kon je pense que dootul xalaatati di rey, voilà.
Yow étudiant nga, tey jii da ngay xëy di jàng wala tamit ngay xëy di dem di liggéeyi, naka ngay dundee loolu? Comme ça boo guddee wàcc doo am dara, maanaam ngay tiit parfois ak yooyu noonu.
Waaw, mais sant Yàlla rek, ay étudiants lañ, ñu ngi góorgóorlu, mais parfois yow da ngay tiit sa bopp. Keroog maa ngi ànd sama benn xarit, mu naan ma fu mu toll nii réew mi wóoratul, booy génn di dox ŋàbbal sa perkaal rek, parce que à tout moment mën nañ la rey. Xam nga Sénégal boo xam ne yow da nga daan dox di téye sa portable, di dox di dem fu la neex, mais léegi ñemetoo téye sa portable. Bu fekkee jigéen nga, léegi ñemetoo téye, ñemetoo génn ak sa cheveux, ñemetoo génn ak sa benn matériel. Kon y a problème. Kon insécurité bi vraiment nañ ci wax. Lu toll ni VDN bi nii nga defar ko, amul benn lampe, xam nga tamit dafa xaw a doy waar, nekk lu doy waar. Am na yenn koñ yoo xam ni fii amul lampe. Voilà, nañ gën a defaraat Sénégal quoi, voilà.
Ok, maa ngi lay jërëjëf.
Alors ami internet Dakar Buzz, comme ni ma leen ko waxee woon rek, tey dañu génn ñëw Géejawaay di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy population bi ci li nga xamante ne mooy cas de meurtre yu ñuy nemmeeku fan yi yëpp. Gannaaw bu ñu génnee nag waxtaan ak ñoom, ñu tàllal suñu micro, gis neen ci ñu bëri ñi nga xamante ne jàpp neen ne manque de sécurité moo war a bilimbel. Ñeneen ñi nag nee neen carrément ne fuite de responsabilité des parents yi la, ndaxte tey ji waajur yi amatuñu jot bi nga xamante ne dineen ko yaree seeni doom ci biir kër gi. Ñii di jàpp ne également réseaux sociaux yi bokk na ci li nga xamante ne moo yàq xale yi, ba tax na rek tey jii lu ñuy toog di seetaan, muy film, muy lépp li nga xamante ne mooy ñaawteef, moom la ñuy génn rek daal di ko def ci seeni morom yi. Ba tax na rek ñuy ñaan nguur gi ñu renforcer seeni sécurité, waaye tamit waajur yi nga xamante ne ñoom ñooy nekk ak seeni doom ci biir kër gi, ñu gën la yaraat, defaraat jikko yi. Bu ko defee rek am neen yaakaar ne bile mbir dina wàññeeku.